Mbokk mi, ñu bëggoon rek nga présenté wu askan wi.
Maa ngi tudd Alexandre Montero, dëkk fii ci Sicap bi. Ça fait bon, fii la defee sama jeunesse bi yëpp, fii laa màggee moom, fii moom sama secteur la quoi.
Ñoo ngi lay gis ngay defar ay kees. Kañ nga dugg ci liggéey bi?
Liggéey bi may yëngu, liggéeyu sama papa la woon, moom laa ko donn quoi. Menuiserie bi, ébénisterie. Bon, ñu bëree dañuy foog ne ñun cercueil rek la ñuy defar, mais dañuy defar leneen lu dul cercueil, ay chambre à coucher, ay cuisine, lépp lépp lépp. Ah bon, mais surtout nag temps yi demande cercueil bi dafa forte ba nga xamante ne on est obligé ñu satisfaire commande yi quoi. Bon, métier boo xam ne sama papa tamit ñëpp ci moom lañ ko xamee woon. Léegi bi mu génnee àdduna, ma jël di ko defar man tamit, parce que bon, ñu koy defar aussi tamit bëriwul, ñu koy defar moom bëriwul. Non, début bi bon méttiwuloon, parce que depuis dama ci teel a dugg, ba may jàng école laa doon ñëw ci atelier sama papa di xool, moo tax mu xaw ma yomb daal. Bon, amour bi dugal na ma ci. Bon, plutôt bi ma bàyyee jàng aussi, ma toog toog defuma dara, ma ne bon, xaar ma dem def métier bi sama papa di def. Mais tey rëccuwuma ko moom, ndaxte lu bëre jàng naa ko, mu ngi may fajal soxla yu bëre daal.
Ñaata kees ngeen di defar bés bu nekk?
Avant dañ daan am par semaine ay, non, du ma ne sax par semaine, par weer lañ daan am bu bëree ba bëree ay trois cercueils. Mais depuis un mois là, on est parti de trois, quatre, cinq cercueils par semaine. Par jour léegi, comme tey su ma xoolee, j'ai eu ñetti nit yu ma woo pour ay commandes semaine prochaine. D'habitude ay trois commandes, deux di nga ko am par semaine, par jour.
Lu waral lim yi yokku ci kees yi ngeen di defar?
Sama xalaat bu gàtt nag, dama yaakaar ni feebar bi moo tax quoi, parce que bu njëkk ba daanoon defar commande cercueil yu bëree nii, mais depuis feebar bi ñëw, affaire yi dafa gën a bëri.
Ndax loolu tax na prix kees yi yokku?
Non, yokku kees yi moom yokkuñu ko, au contraire sax dañuy wàññi sax, ñun moom yokkuñu. Bon, ça varie de 250 à 300, 300, 350, mais dépassé wul fourchette boobu quoi. Non, ba bien vrai que gën na commande yi gën na bëre, ñun yokkuñu prix. Par contre sax prix yi sama papa bàyyoon fii sax, prix boo xoolee léegi les même prix bi lay def wala ma wàññi ko. Ça dépend aussi ci nit ki di ñëw commandé. Xam nga lu mel ni dëj du loo xam ne danga koy pare, day bett nit léeg-léeg mu ñëw fekk la ci ay moment. Bon, nit ki ñëw exposé la problème am, da ngay mujjee xool noo ko mun a jàppale aussi.
Liggéey bu bari bi, ndax tax na ba ngeen soppi waxtu liggéey bi?
Bon, avant ay 8, 9 heures dañ daan commencé liggéey ba ay 20 heures, mais léegi boo xoolee suñu commencé liggéey ay 8 heures moins ba 23 heures, ba 23 heures dañuy liggéey. Waaw, ñu ngi jéem moom, ñu ngi koy métti na, waaye ñu ngi koy assuré moom. Am na ay jour sax da dootoo am dimanche. Bu affaire yi bëree moom, amul dimanche, amul samedi, tu es obligé pour nga mun a satisfaire clientèle bi.
Naka la liggéey bi di demee?
Bon, dañoo am équipe boo xamante ne loolu rek pratiquement bu ñëwee rek ñoom ñoo koy gérer. Ku mel ni Pierre moom mooy spécialiste bi, moom pratiquement kees yu bëre yëpp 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 moom moo koy defar quoi. Non, amuñu ci jafe-jafe, bon, parce que liggéey boo xam ne dañ ko maîtriser quoi.
Du ngeen di faral di am ay jafe-jafe ngir respecter yenn engagement yi?
Bon, dina métti, mais dañuy def tout pour jëm ko gérer quoi. Métti na waaye mais ñu ngi koy gérer moom. Am na tuuti jafe-jafe parce que affaire yi, commande yi day tegle. Des fois ci benn jour mun nga am ñaari kii yoo war a livrer le même jour, day métti.
Defar kees yi nga xamante ni pour néew la, ban yëg-yëg ngeen ciy am bu ngeen koy defar?
Bon, yombul moom. Au début da daan touché quoi au début bi, mais léegi après da ngay dem ba après da nga koy miis. Mais pour émotion bi si des fois di nga ko sentir peut-être su dee koo xamante ne koo xam la, ku la jege génn àdduna, nga war ko defaral kees, di nga ko yëg. Waay waay waay, ñu ma jege kañ, surtout Covid bi sax, am naa ay xarit yoo xamante ne Covid bi moo leen yóbbu, ñu ma jege sax waay. Ah, man lu may xalaat ni man tamit benn jour dinaa ci am sama jour, dina am ku ma ñëw defaral, parce que loo xam ne jombul kenn ku ne sa jour yaa ngi ci jour yi, kenn xamul heure bi, kenn xamul kañ la.
Métier bi, ndax yaa ngi koy jàngale?
Si, waaw, loolu il faut que ñu tenir ci compte aussi, ñu ngi ciy tenir compte parce que on n'est pas éternel. Suñu fi jógee, il faut que mu amaat ñeneen ñu fi nekk.
Pour ñun suñu demee ñu defaral ñu ñun tamit. Loolu moom ñu ngi koy xalaat aussi. Ah waaw, loolu la quoi, du loo xam ne ñëpp ko ñemeñ.
Ndax du ngeen am ay jafe-jafe ci xam nan la néew bi toll ak poids am?
Waaw, bon, système bi mooy bu nit ki ñëwee commandé, chaque fois da nga koy laaj taille personne bi. Bu la waxee taille bi, nga laaj ko ndax am na yaram wala amul yaram. Yooyu yëpp il faut nga xam yenn détails yi avant nga koy defar. Ñaari façon am nañu, mooy bu bois verni bi ak laqué bi. Ñaari façon yooyu la ñu am. Souvent bu ñuy doxee ñun dañuy yokk ci dimension bi, te mosuñu arrivé ñu faussé ci dimension moom.
Client musul commandé ngeen tardé ci liggéeyam?
Non, livraison moom c'est très rare. Boo moom munoo tardé parce que yëpp ay heures yu ñu calé la, du loo xam ne mun nga ko pousse, mun nga ko déplacer. Suñ la waxee heure bi rek, il faut nga def tout pour satisfaire commande bi ci heure bi ñu la ko wax.
Boo amoon message bu mujj bi ngay jagleel askan wi, lan lay doon?
Bon, message bi may lancer rek mooy na nit ñi gën a fagaru daal, ndaxte fu mu ne nii affaire bi gën a dense que nu mu ñëwee woon sax, parce que boo gisee taux de mortalité ba ñëpp si armeel yi ñi ngi kaas ni armeel yaa ngi commencé fees, nit ñi war nañ jël précaution di respecter mesures barrières yi ak lii médecins yi di ñu wax pour ñuy def.